Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Allahu akbar! Dal leen ak jàmm. Gannaaw génnuk àdduna ko kee nga xamante ni moo di jaraaf Youssou Ndoye. Jaraaf nag nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Jaraaf ma ca Wakaam, nekkoon koo xam ne ci askanu Lébu kenn dootu ko présenté, rawatina nag ci Ndakaaru Njaay, moo daal di génn àdduna niki tey. Moom moomee nga xam ne moo di jaraaf Youssou Ndoye, nekkoon ku ràññeeku lool. Gannaaw loolu moom jaraaf daal dinay génn àdduna niki tey. Noonee la ñu ko daal di déggee xibaar bi ba mu tàbbee ak léegi. Képp koo xam ne ab lébu nga, waaye képp koo xam ne ci jaraaf yi nga bokk, sa xol tooy na, waaye tam sa xel sori na lool ci jaraaf Youssou Ndoye mi nga xam ne dafa daal di génn àdduna gannaaw feebar ba nga xam ne daf ko daloon. Jaraaf Youssou Ndoye mi génn àdduna nekk naqar ak tiis, nekk lu méttee méttee, askanu Sénégal gi yëpp yëgandoo ko, waaye tam daal di koy déggandoo, muy naqar gu méttee métti. Moom jaraaf Youssou Ndoye, ñëpp di ko jàll ay mbokkam, waaye tam di masawu askanu lébu yëpp. Moom moomee nga xam ne jaraaf Youssou Ndoye la daal di tudd, moo daal di génn àdduna. Nekkoon na nag ku ràññeeku lool, waaye tam nekkoon na koo xam ne mu ngi doon doxal la nga xam ne moo di culture lébu, ñëpp xam ko ci, mu daal di cay ràññeeku lool. Moom jaraaf Youssou Ndoye moomee nga xam ne moo génn àdduna tey ji, kenn dootu ko natamle ci digganteem ak la nga xamante ni moo di tradition lébu, lébu yëpp. Waaye tam képp koo xamante ni Ndoye nga daal di sant tey, am nga lu la naqari lool ci jaraaf Youssou Ndoye mi nga xam ne Sénégal moo ñàkk, monde entier moo yàq, waaye culture moo daal di ñàkk, rawatina loolee nga xam ne moo di culture lébu. Moom moomee nga xam ne moo di jaraaf Youssou Ndoye moo daal di génn àdduna, muy lu méttee métti, nekk xibaar bi nga xam ne ba mu tabbee ci nopp sénégalais yi ba léegi, naqar gu yaatu lañ ca daal di àndal, waaye tam dafa nekk surprise bu rëy rëy ci ñoom ñooñee nga xamante ne ñoo di lébu yi, rawatina sénégalais yi, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñëpp a daal di am njàqare, waaye ñëpp a ànd ak tiitaange ci génnu àdduna ko kee nga xamante ne moo di jaraaf Youssou Ndoye. Jaraaf Youssou Ndoye nag, lébu gi yëpp ay jooy, waaye képp koo xam ne ab lébu nga tey, sa xol tooy na, waaye sa xel sori na ci ko kee nga xamante ne moo di jaraaf Youssou Ndoye mi nga xam ne daal dinay génn àdduna. Naqar ak tiis gu yaatoo yaatu la ci Sénégal gannaaw ba mu dalee ci kaw lébu yëpp. Tey jii nga xam ne kookee nga xam ne jaraafu lébu yëpp la, waaye jaraafu Sénégal gi yëpp la, moo daal di génn àdduna, di jaraaf boobee nga xam ne moo di Youssou Ndoye. Wéy di abonné tey like ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yaata rayal.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.